Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi nekk ci àdduna bi yépp, rawatina fii ci Sénégal, ak bokki taalibe yi ak ahlul Quran, sëriñ daara yi ak wayjuru donga yi ak ndey daara yi ak dongay daara yépp, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara ni ko Mouhamadul Mansour waxee. Waaye nag di leen ziyaare ci turu Sëriñ Abdou Samad Mbakke, xafisahullahu wa raahu, di kenn ci daara ji, di bàyyu daara boo xam ni sëriñ daara yépp nangul nañu ko taxawaayam bu rafet boo xam ni taxaw na ko ci daara. Kon moom it teewal nañ ko fi, di ko nuyu bu baax, di ko jox nuyoo kilifay diine yi nga xam ni ñu ngi ci biir réew mi yépp. Su ko defee, kàddu yi nga xam ne nag ñu ngi koy yëkkati, kàddu yi sant borom bi la subhanahu wa taala ci xéewal boo xam ni defati na ko, waaye nag mu am fu mu ko jaaralee. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni ku dul sant lu néew doo sant lu bari, waaye ku dul sant nit ñi doo sant Yàlla. Xéewal googu mooy lan? Yàlla dafa dogal Sëriñ Abdou Samad, Sëriñ Mouhamadul Muntaxa yónni ko mu dem fële ci Makkatal Mukarrama, waaye daje fa ak président de la République ci invitation boobu nga xam ni buur bi daf koo def. Maanaam kër yi nga xam ni mooy këru diine yi tamit, bañ fa dajee njaboot gi yépp, maanaam Sëriñ Abdou Samad ba mu jëlee kàddoom itam jëpp dafa fàttalikuwaat daara, xam ni mooy bàyyu daara. Mu taxaw ñaan président de la République ni ko damaa bëggoon njaboot gi nga xam ne dañoo aju ci daara te am nattu dal leen ba caabi féete leen ginnaaw, man ñooñu sama mooy ñooy sama yitte. Damaa bëggoon Tabaski giinu dëgmal nga wayafal leen la nga ca man, ñu dellu ca seeni kër te xam ni seen coobare dugalu leen foofa, liggéeyal askan wi ak liggéeyal réew mi rek moo tax nattu dal leen ba ñu dugg foofee. Loolu yi nag bi ko Sëriñ Abdou Samad waxee ci ay nawleem yi nga xam ni macha Allah ñoo toogandoo président, président xamal ko ni ko loolu yi de incha Allahu rabbi lu ma ci man danaa ko def. 20 sëriñ daara yi ak ñaar yépp, président wax ni incha Allahu dinañ leen defal grâce, ñoom ñëpp ñu génn dem Tabaski ji ci seeni njaboot. Kon Sëriñ Mouhamadul Mansour, loolu moo waral maanaam ëttu daara As-Samadiyya ci turu Sëriñ Abdou Samad teew fii ci jataay bii, waaye ànd ko fédération bi ak kuréel yi nga xam ne dañuy yëngu ci daara yépp. Ku fi teewul it, ñun teewal nañ la fi ngir jëf ci dafa rëy ci noonu. Ndax damay wax ni loolu buñ doon bind histoire Sénégal, maanaam loolu tey mooy njaal beenu loolu di am ci benn bis. Ñu ànd koog nag sëñ Djily Mbaye moom itamit ci fédération bi, mu liggéey ci liggéey bu mucc ayib. Kon loolu moo tax maanaam ahlul Quran yépp, sëriñ daara yi ak donga daara yi ak wayjur yi ak ñi nga xam ni ñooy jàngalu, ñoom ñëpp ñi ngi yëkkati ci kàddu cant ak ngërëm di ko jëmale ci Sëriñ Abdou Samad ci taxawaay bu rafet bii nga xam ni taxaw wooti na ko daara, ndax yàgg naa taxawal daara waaye daf koo feddliwaat. Waaye cant boobu nag dañ koy lawal ba ci président de la République, ndax lii mu def kat sañ-sañam ci la jëfe lii mu jëf. Kon bu ko neexoon du ko def, comme da koo def nag te defal ko sëriñ daara yi, kon dana jekk, dana jaadu, dana rafet sëriñ daara yi yëpp yëkkati seen kàddu sant président de la République ci jëf ju rafet ji nga xam ni defal na ko daara. Waaye président, daaraa ngi lay sant, ahlul Quran ñi ngi lay sant, waaye ñi ngi lay tàllalaat sunu loxo di la wax ni lii nga nu defal day gis nañ ko, sant nañ la ci, waaye li nga bàyyi la fa desu ko ëpp fuuf. Kon nu ngi lay wax ni maanaam ñoo ñi nga xam ne bàyyi nga leen tey ñu ñëpp ci seeni njaboot, sunu xel sedd na ca. Waaye ña fa des liggéeyal réew mi ak liggéeyal alxuraan rek moo tax am na dal leen ba ñu nekk fa, waaye du seen jikko. Ndax koo xam ne da ngay defar doomu aadama ba mu am makaarimul axlaaq ba lépp lu di ab safaan du ko def, kon kooka buñ ko fekkee ca kaso ba xam nañ ne fañ ko fekk foofu du palaasam, foofu du këram. Kon ñu ngi ñaan ña ca des nga dimbali ñu ci ñoom te lii nga def ci ñii, ñoom itamit incha Allah balaa yàgg ñoom ñëpp ñu delluwaat seeni kër te xam ni loolu lii boo ko defee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma nga xam ni moom nga ziyaare ji woon, moom nga ko defal, te kooku ku ko defal Yàllaa lay fay. Kon kaddu yi rek moom lañ doon jotal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sunu borom ni la in shakartum la azidannakum, bu ngeen ma santee ma dolli leen. Président, ñoo ngi lay sant, wax ni gracier yi am daara gisagu ci boppam. Imam Assane, yëg nga ni fête bi gën a mag ci jullit yi Mooy julli Tabaski, waaye bis bi nga xam ne jullit yépp ci la ñuy rassemblé wu ci benn bërëb mooy fan yi. Kon président bu ci defee lii, c'est la première fois ci histoire du Sénégal, ñu ne ko jërëjëf. Ñoo ngi gërëm di sant Moustapha Ahmadou Wane mi jiite fédération bi, di sant secrétaire général bu Rabitatu Madaris Quraniya, sëñ Khadim Ndiaye suñu xarit, waaye di sant Cheikh Abdoulaye Dia mi nga xam ne moom moo fondé kër gi, waaye di sant di gërëm Cheikh Abdou Samad mi jiite As-Samadiya, di tur wu am solo. Qul allahu ahad, allahu samad, Yàlla muy jubluwaay ba, moom mu ne mooy jaamu Yàlla muy jubluwaay ba, di ko jaamu ci téeréem bi. Ñoo ngi koy gërëm moom Abdou Samad, di ko sant te di ko ñaanal, di wax nag ni comme que borom bi nee na bu ngeen santee ma dolli leen. Sëñ Assane, jërëjëf, wax nga dëgg li nu bàyyi. Alhamdulillah. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Problème bi nag léegi dafa dem ba mujj fees mu
Waaw, loolu.